Sénégal ñépp naan Zo borom pommade bi. Man leen waa kan mooy Zo borom pommade bi? Ñu ne ma ah, DJ Pape, tegal foofu sa baaraam. Yéen góor ñi, Zo borom pommade bi daf leen a indil nag pommade boo xam ni dafa efficace lool ci seeni pénis, day yokk rëyaay bi, di yokk guddaay bi, ba noppi di ko gën a dëgëral ba góor gu nekk di gën a yëg sa bopp. Te li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire. Produit naturel la, di pommade bu naturel. Da nga ko ci diw rek, frotté ko, mu jox la yooyu yépp ma lim, gën koo guddal, gën koo rëyal, ba noppi day dëgër këcc. Zo borom pommade bi indil na leen nag, yéen góor ñi, liy faj seen jàngoro, tax kër yépp neex. Képp ku ci bëgg lu la leer, wool gaaw Zo borom pommade bi ci 77 408 03 65, 77 408 03 65. Ma ni ko ak Zo borom pommade bi, kër gi neex, néeg bi neex, jàmm ji saawaan te baawaan.
Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum encore une fois gars yi, maa ngi leen di jaar encore, maa ngi leen di jaar di leen wax continuer leen aimer, waaye continuer leen abonné, partager leen aussi vidéo yi. Gars yi, tey dañuy ñëwaat ci li nga xam ne moo fi wàccaat léegi nii. Mooy lan? Mooy publication liste bi nga xam ne Aliou Cissé amal na ko pour ñaari confrontation yi nga xam ne war nañ ko am ñun ak Égypte. Donc mu nekk match boo xam ne match bu am importance la, waaye match bu bëri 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 danger la, waaye match bu bëri enjeu la, parce que buñ fàttali ko, ñoom ak ñun ak ñoom fan yi rek lañu football ci final bi nga xam ne Afrique yëpp a ngi ko doon xaar, waaye tam monde bi yëpp a ngi ko doon xaar, ñu gagné leen ci ba kii di seen joueur bu mag bi di Mohamed Salah tëkkoon ñu fi tëkk yu metti ne gaayam yi bu leen mer, ñu dese nañ deux confrontations ak ñoom, dañ leen fexe ba duñ dem Coupe du monde, comme xañ nañ ñu Coupe d'Afrique. Mu nekk loo xam ne si ni tamit ñun yaakaar naa ne fulla ak fayda gi ci ñun, waaye envie bi nga xam ne moom lañ am ci continent africain bi dina tax ba ñun yaakaaruñ ne ñoom ñoo ñuy téye. Mu nekk looy compliqué nag, luy jaxasoo, waaye noo xam ne si nii dina metti trop si ñun, mais am nañ yaakaar trop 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 ci suñu gaynde yi te wóolu nañ leen. Ba tey li waxtaan bi li koy gën a sooxe mooy li koy gën a wund mooy liste bi nga xam ne Aliou Cissé génn na ko ak ñi nga xam ne xaar na nañ leen fi trop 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 trop, parce que dama koy fàttali ku ci mel ne Malang Sarr xaaroon nañ ko fi trop trop, waaye Boubacar Kamara tamit xaaroon nañ ko fi trop trop trop. Kenn fàttewul tamit ne Sofiane Diop ñu ngi doon am ay écho ne dina ñëw équipe nationale, waaye li ci xew lépp ba ñu woowuñu leen ak li ko waral ak yëpp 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 daañu ci ñëwaat ak yéen. Lu ko noonu dañ leen di fàttali liste bi nga xam ne Aliou Cissé woo na leen, ñu war a amal ñaari jàkkaarloo yi nga xam ne dinañ ko def ak Égypte. Ki ci njëkk ci gardien yi mooy Edouard Mendy, après mu woo Aline Badara Fati, naka noonu Bingourou Kamara. Boo xoolee ñett ñooñu la woowaat. Bingourou Kamara yaakaar naa ne gars yi xam nañ ko. Aline Badara Fati moom demoon na ci Coupe d'Afrique bi, waaye Bingourou Kamara ñëwoon na fi, dekkoon na fi, moom moo nekkoon diggante Mauritanie ak Sénégal, mu choisiroon Sénégal ñëw représenté sénégalais. Donc ak ki nga xam ne Moustapha Nam, yaakaar naa ne duñ ci yàgg, Bamba Dieng, Abdou Diallo, Pape Abou Cissé, Kalidou Koulibaly, Cheikhou Kouyaté, Fodé Ballo-Touré, Aliou Saliou Cissé, Idrissa Gana Gueye, Mamadou Loum Ndiaye, Keita Baldé, Alioune Sey, Abdoulaye Seck, Nampalys Mendy, Pape Matar Sarr, Bouna Sarr, Ismaïla Sarr, Famara Diédhiou, Boulaye Dia, Habib Diallo, Sadio Mané, Youssouf Sabaly dëkkaat na comme gars yi niñ leen ko waxee rek. Youssouf Sabaly moom ku ñëpp doon nañ xaar tamit lan dina dikkaat, parce que coow xaw na jug tuuti ci la moo tax Ibrahima Mbaye ñëwut. Ibrahima Mbaye li tax ñëwut daañu ci dikkaat tuuti, gën ci yaatal tamit. Mame Baba Thiam tam woowaat nañ ko, waaye kii di Pape Gueye tamit defaat na, ñëwaat na moom tamit. Gars yi, balaa ñuy sori dañuy waxtaan si ñëwaatu Sabaly ak absent bi nga xam ne ke amal na ko muy Ibrahima Mbaye. Ab Ibrahima Mbaye li tax ñu bàyyi ko mooy que Ibrahima Mbaye biñ koy woo Coupe d'Afrique, boo xoolee Sabaly dafa blessé woon. Léegi nag kon il faut ñu am benn doublure latéral droite bi, de ce fait ñu woowoon ko. Waaye nag bi ki nga xam ne mooy Sabaly wér na, kon nag li gën a doon yoon mooy que ñu woo ko, ñu woo Sabaly, comme ça moom mu toog xaar gën a liggéey ba ci kanam. Gars yi, fi ñuy tëjee vidéo bi mooy Boubacar Kamara ak ki nga xam ne mooy Malang Sarr, waaye itam ki nga xam ne mooy Sofiane Diop. Gars yi, mu nekk ñett ñoo xam ne bu dee dëgg rek Sénégal soxla na leen, waaye bu dee dëgg tamit Sénégal effectif bii mu yore nii, yaakaar naa ne jotagul ñu changé ko quoi. Mun nañ leen dolli vraiment ñu toog en attente, waaye tamit jotaguñ changé parce que on change pas l'équipe qui gagne. Te boo xoolee l'équipe gagne vraiment ba pare, El Tactico nekk na koo xam ne si nii dëgër bopp ga ak gëm boppam ak demee idéologie boppam tamit xamee woon nañ ko. Mu nekk ñoo xam ne si nii tamit ay doomu sénégalais lañ, sentir nañ ne ñoom ay sénégalais lañ, parce que lu tax ma ne sentir nañ ne ay sénégalais lañ, ku ci mel ne Boubacar Camara, gis ngeen biñ gagné Coupe d'Afrique dafa yuuxaloo comme c'est pas possible si durant Coupe d'Afrique bi. Gis ngeen tamit Sofiane Diop mu ñëw fii ci ay mbokkam Thiès gi. Donc mu nekk ay affaires yoo xam ne si nii vraiment wane nañ ko ne ñoom ay sénégalais lañ, waaye nag dañuy xaar comme tout un sénégalais, ndaxte bu ñu leen soxlaa rek, am naa yaakaar ne Aliou Cissé am na benn état d'esprit boo xam ne comme soxla équipe nationale rek moom mooy dem ute jël la boppam. Donc ñu am ci yaakaar, am ci ak xaar. Malang Sarr tamit ñàkkul ne Edouard Mendy, comme ni mu ko defee woon ak Balotelli, ni mu ko defee woon ak ñeneen ak ñeneen ba indi leen équipe nationale, am naa yaakaar ne bu gisee ci moom talent rek du seetaan, dina def le tout pour mu ñëw. Di leen wax ne dinañ leen toppal nag carrément lan moo tax ba woowuñu leen, waaye lan moo tax ba tey gisuñu leen, wala est-ce que amul lu ñuy préparer ba ñoom ñu ñëw. Donc di leen jox dig daje beneen yoon, jërë ngeen jëf.